AIS. Waaw kay, jërë ngeen jëf. Comme ni ko sëñ Babacar Sy waxee, coordinateur, ñu ngi ñëwaat fii ci Ndiassane, demaan mbégte ak kontante ci teewaat fii, ñëw sunu dëkk, ñëw sunu kër ci turu AIS, waaye fekk si fi sunuy membre, ku mel ne sëñ Abdourahmane Kunta di setu Mam Bu di jàmbaar, ak ñoom Seynou Abidine, macha Allah, Kunta, ak ñoom sëñ El Hadj Kunta, ba ci Xalifa Kunta mi nga xam ne ñoom ñëpp, macha Allah, tarakàlla, sunuy wëllër lañ, ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi. Moo tax tey ñu ñëw, comme ni ko sëñ Babacar Sy jógee Kaolack, ndax Kaolack dañuy gàmmuwaat tey, waaye dañoo comme mënuñoo teewoon fet benn yoon ci bis, moo tax ñu jëkkoon a jiital Kaolack, def fa 3 jours, ziyaare ña fa nekk ñëpp ci turu AIS, doog a ñëw fi fanaan si fi tey. Mission AIS nag mooy boole ak défendre. Boole mooy boole niti tarixa yi, ñu gën a sudu, gën a ànd nekk benn, gën a dundal li fi mag ñi bàyyi, waaye gën a dundal alaqaat, relation yi nga xam ne mag ñi moom lañu doon démb. Ndax wax naa ko léegi, nee naa leen Njaasaan gi misaal la ci, exemple la ci, ndax Tiwaawan a ngi nii, jéegu ko, soriwu ko, waaye mag ñi bi ñu fi nekkee mosoo dégg benn dikk, mosoo ko dégg ci ñoom. Au contraire sax, dañ daan wayante seen biir, daan jëflante ay témoignages yu rafet bàyyi ko fi, daan ngoroyante, ngoroyante daan fi am. Loolu témoignage bi ma ci firnde bi ma ci joxe bokk mooy soxna Bintu Mbàkke bu sëñ Modou Moussa, mi ngi fii di suñu bàjjan, nekk fii ci dëkk bi Ndiassane, maam bu yoroon ko, yàlla na ko Yàlla doon leer. Ñu am ak njaboot, ñii di sëtoo Touba, sëtoo sëñ Touba, sëtoo maam bu. Kon loolu ay relation la yoo xam ne ñoom dañ ko doon dundal démb, dañ ko dundaloon démb. Kon ñun tey li ñu war mooy dundal ko, te dundal ko ci la suñu jàmm nekk, ci la suñu njëriñ nekk. Moo tax AIS taxaw ngir yooyu yëpp mu dundalaat ko, ngir tarixa gën a nekk benn, waaye itam défendre tarixa yi, mooy tasawuf, soufisme, ñi nga xam dañoo jóg uniquement di ko attaqué. Te gis ngeen leen saa su ne ñu ngi wax ci télé yi, ñu wax ci rajo yi, làqatu di wax, ñoo xam ne nee naa leen ba ñu amoon xel tuuti rek, wala sénégalais yi ñuy waxal am xel tuuti, dana xam ne fañ jógee bëgg ñoo indi islam bu bees, mooy doctrine bu ci gisin bees ci l'islam. Réew yëpp amuñu jàmm, Arabie Saoudite amul jàmm, Yaman amul jàmm, Irak amul jàmm, fenn fu am jàmm amul. Donc nag kon lii Sénégal dund muy l'islam pur, boo xam ne da ngay jaamu Yàlla bu set, bu set wicc, booleeg am jikko yu rafet, booleeg am tolérance, booleeg masla, réew mi am jàmm. Loolu jàpp naa ne ñun ñëpp am intérêt ci sàmm ko. Képp koo xam ne gis nañ ne ngay wax loo xam ne mën naa yëngal jàmm jooju, loolu ñun ñëpp a war a taxaw, comme ni ko président de la République defee barki démb bi mu ñëwee Tivaouane. Ñoom ñi nga xam ne renseigné nañ ñu, xam nañ lépp. Donc wax na ko fii, nee na nañ fexe dekkala daara yi, mag ñi li ñu fi bàyyi woon muy lislaam bii nga xam moom lañ xam muy lu yàgg te muy lislaam jàmm, nañ ko dundalaat. Daan ne maa ngi ci woo chef religieux yëpp. Ñun nag AIS dañ ci fekk, ndax ñun naka jekk lii lañ mas di woo, di ci woo état, di ci woo ñu bëree bëri. Kon président bu ñëwee boo xam du mel noonu, dañuy jàpp ne alhamdulilahi rabbil alamin, suñu liggéey mi ngi am ay résultats. Loolu nag la ca war mooy ñun ñëpp ñu jug taxaw nag, loxo bi mu tàllal ñu tàllal ko loxo, ànd ak moom, ndax xam nañ ne intérêt Sénégal mooy dal, mooy stabilité. Intérêt Sénégal mooy dund jàmm ak salaam, ndax réew yëpp tas na, réew Afrique yi nga gis yëpp benn amu fi, benn amu fi jàmm. Réew yi moo fi dem yëngatu na ci ay xeex wàllu terrorisme, wàllu nangam diine, mu jaare foofu ba mu des Sénégal. Kon Sénégal ñëpp am ci intérêt pour sàmm ko. Damay wax ne musulman yi kese, waaye même chrétiens yi fi nekk ak ñëpp, ndax réew bu amul jàmm kenn mënu faa investir, réew bu amul jàmm kenn mënu faa ubbi sax média, kenn mënu faa ubbi lenn, ndax jàmm ji lañu tal. Kon Sénégal am na jàmm, jàmm ji nañ ko préserver. Préserver jàmm ji nag mi ngi ci li téye l'islam confrérie, mooy l'islam soufisme bii nga xam ne damay woo mbokk Sénégal nañ gëstu rek xool réew yëpp tàkk nañ. Irak am nay jafe-jafe, gis na Daesh, gis na Nigéria Boko Haram, gis nga feneen ne troupe terroriste yi, gis nga leen fu ne ñuy tasaaroo, gis nga Mali, gis nga Mauritanie. Donc kon li ñu am, kon li ñu ko may mooy l'islam paix et tolérance bi ñu dund. Ëpp ñu fi ay xam-xam, ëpp ñu fi ay nit Yàlla, waaye comprendre l'islam diine pire di dund tasawuf moo ñu may lu mel ni. Kon loolu Sénégal yëpp am ci intérêt pour war ko sàmm, ni nga xam noonu la président de la République wootee. AIS nag ci loolu la ma sa nekk di ci liggéey, di gën a sensibiliser ndaw ñi, ñu gën a xam seen patrimoine suufi bi ñu fi bàyyi, mooy l'islam paix et tolérance bi nga xam ne l'islam bu sell la. Moom la maam bu woote woon, Sëñ Tuubaa moom la woote, Alhaji Malick moom la woote woon, Maam Abdoulaye Niass, ñëpp moom la ñu woote. Damay wax Sénégal Yàlla du ñu dimbali ba xamuñu fu ñu seytaane jaar, ndax mag ñi fi nekkoon ñëpp ñoo bokkoon benn pas-pas, benn doctrine, muy aqida ashariya. Ñoo bokkoon benn école bu ñu daan attewoo, muy mazhab Malik, muy école Malik. Ñoo bokkoon benn méthode bu ñu daan yare, muy tasawuf, muy soufisme. Donc kon des fois nga dégg ay wax sax ci taalibe yi wala xeet dem, waaye buñ delluwaatee ci mag ñi nag, wala ñu gisaat ñoo xam ne ay jàjjiwaat nañ leen, da ngay xam ne coow loolu wala seytaane soosu dañ koy daal di làq laf ko ci suuf. Kon daal dëgëraat relation yi, gën a wanaat Sénégalais yi ne dañoo war a ànd dund ci jàmm ak salaam, gën a dundalaat li fi mag ñi baax bàyyi, waaye gën a sàmm tasawuf bi xam mooy l'islam paix et tolérance. Moo tax AIS taxaw guddeeg bëccëg di sensibiliser, di wax, di yeete, di jàngale, ba pare di wane nag ay acte, ndax li ñu def ni tey ay acte la.
Yemuñ ci wax rek, waaye dañoo déplacé ñu fanaan si, war ne fii suñ penc, suñ kër la. Moo tax ñu ñëw tey. Tey macha Allah, ñoom sa xalifa bi recevoir nañu, ñëpp a kontaan. Loolu nag mooy la mag ñi daan doxalaan. Kon daal ñi ngi sant ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla gën a def jàmm ci réew mi. Suñu xalifa yi Yàlla nañ fi yàgg, ñi ñu jiite tamit Yàlla nañ fi yàgg. Yàlla dimbali suñu nit yi, ñi nga xam ñoo ñu jiite ci wàllu àdduna tamit. Message bi président woote, ñëpp déggoo ba ñëpp mën ci ànd ba réew mi Sénégal am jàmm ci salaam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbaye Babou, président handicapé, di ànd ak sunu président Mor Gueye fii ci département bi, di wax ni noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli Seydina Mohamed, di wax ni tey jii xol yi sedd na, ndax barki démb Tiwaawan lañ jóge, muy bis bi nga xamee ni si la Seydina Mohamed ganee àdduna. Ñii tey ñëw ni mooy ñooy def ngénte li. Yàlla dogal tamit gis ngeen dëkk bi ni mu mel, wàcce nañ fi kaamil, rey fi ay gàtt, rey nag, di dimbali néew ji doole yi. Sëriñ bi léegi damaa toog ak moom, damaa jooy, ndax toog ak moom ba caag xel mi am solo ci yërmande ju mu cof ci néew ji doole yi ak yi mu soof ci julliti, ay rangoñam dal ci dënnam. Ñëpp danoo xam ni kii nitu Yàlla la, Yàlla nag fi Yàlla bàyyi. Di wax ni tamit li ñuy wax rek mooy nit ñi nañ delloosiwaat xel yi ci sunu borom, xam ni moom rek moo fi ne, lu waay mel rek moom la. Kon moom mi nga xam ne moo nu sàkk ca moom nu ca lu ko neex mu dogal ko ci ñun, ñoo ngi koy njukkal di ko delloowaat sunu bopp, fas yéene jàmm Yàlla ca liggéey. Yéen nag da leen di ñaanal, parce que lii moom solo fii réew mi toll, ku nekk média yi ñooy jàllale communiqué yi ci réew mi, ca it ku ne xam ne réew mi fi ñu toll nii daal doy na waar, waaye jàmm rek, Yàlla na Yàlla def jàmm. Ndax bi ñu ñëwee léegi nee nañu fii lépp lu fi président war a def, def na ko fi. Nit ñi tamit vraiment gis nga dëkk bi, ku nekk ñoo ngi ñëw di ñëw pour bëgg a gis sëñ bi, ndax dëkk bi tamit dëkku diine la. Boo fi duggee rek loo fi ñaan Yàlla nangu ko. Di wax ni rek ni nit ñi ñëw bu fas yéenee ànd ak sunu borom ca moytu yenn yi, parce que tamit am na loo xam day yàq ziar. Ziar lu koy yàq mooy tey jii yu bari gars yi tamit vraiment ko gis yëfi jàmbur da nga ko bàyyi, loo moomul na nga ko fa bàyyi ca Yàlla tax. Tax ku nekk Yàlla dencal na la loo xam bu la ko joxee rek nga xam Yàlla mooy Yàlla, kenn du Yàlla ku dul moom. Ci it ku liggéey Yàlla may la. Loolu daal la ñu amoon lu ñu doon wax, di sant handicapé yi nekk ci département bi yëpp, rawatina Sénégal yëpp, nu jublu ci civilisation, nu wëlbatikuwaat tamit liggéey ca jàng, ca xam ni daal Yàlla bu téye say cër yi mënta téye sa xel. Kon daal ñun ñëpp nañu ànd rek, bokk ndey bokk baay, sa ñime nag say sol lu baax di dugg ci nit ñi, bu ko defee handicapé am jàmm, Sénégal jëm kanam. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi tudd Serigne Babacar Cissé Diamal, nekk coordonnateur de l'AIS. Comme ni nga ko waxee, ñu ngi amaat mbégte di teewaat tey ci Ndiassane, ndax AIS dafa nekk kuréel gi nga xam ne moo ëmb mboolem ndaw yi nga xam ne ñoo ne ci këru diine yi di sàmm ndono mag ñi, te ndono mag ñi du dara lu doon tasawuf. Waaw, tasawuf boobu nag moom moo ñu boole ñun ndaw ñoo ñëpp. Niñ koy defee at bu nekk ci programme yi am ci këru diine yi, ñaari fan yëpp ñu ngi woon Kaolack. Démb ci guddi lañu yegg si Ndiassane. At bu nekk itam ñu ngi ñëw di ko ànd ak njaboot gi, ndax itam am na lenn ci njaboot gi loo xam ne ci AIS la ñu bokk, nekk ci membre. Loolu moo doon suñu teewaay bi ñuy ñëw, ñu ngi ànd ak sëñ Maam Cheikh Mbacke.
Man maa ngi tudd Madiom Ndiaye, di communicateur, di batteur, dëkk Tivaouane, di jëmm joo xam ne si wax dëgg Yàlla bis bi rek moo tax ma ñëw fii tey, di bis yonent Yàlla Muhammad. Waa ahlu kunti yi woote ko, di ñaan xalifa bi Yàlla na Yàlla guddal aw fanam te wéral ay cëram ak ahlu kunti yépp ak bépp julit fu waaye julit mën a nekk rek, Yàlla na Yàlla defal la wér, defal la kattan ak man-man. Teewaay bi nag tey ji dañu ñëw rek pour teew ci bisu Seydina Muhammad bi, bokk kook waa ahlu kunte yëpp. Loolu moo waral tey ñu teew fii. Ah, bis bi nag wax dëgg Yàlla biñ fi ñëwee ba nëgë ni ñoo ngi fii ci kër xalifa bi. Wax dëgg Yàlla dara manqué wu fii, njaboot gaa ngi ni teeru dalal nu, amuñu benn jafe-jafe boo xam si am nañ ko fii ci biir kër xalifa bi. Ah, di ñaan nag fépp fu waay nekk nanu bokk ñun ñëpp ñaanal xalifa bi Yàlla wéral ay cëram, ndax njaboot gi mu fi bàyyi képp ku ñëw dinañ la teeru, dalal la, teral la. Ah, man nag sànq may wax ci turu ministre Abdou Ndéné Sall mi nga xam ni tabarkalla macha Allah, moom it taxawaayam ci département bi ak région bi ak nu mu def njabootu ahlu kunte gépp gépp gépp.
Nga xam ni lépp lu xew fii ci Ndiassane mu def délégation ànd ak ñi mu war a àndal ñépp ñëw fii ci Ndiassane indi ay terangaam jébbal ko xalifa bi ak képp koo xam si yaa ngi fii ci Ahlu Kunti. Bis bi nag moom Abdou Ndéné Sall mu ñor ko lool, muy bisam, ndax ci dëkk bi la dëkk, bokk ci kilifa yi nga xam ni président Macky Sall wóolu na ko, yëkkati ndomba tànk teg ci loxoom, mu nekk ci département bi, di taxawee militant yi ak lépp loo xam ne si xew na ci biir département bi rek mu ciy dugal loxoom moom ministre Abdou Ndéné Sall. Kon di sant tamit nag kilifa yi nekk Tivaouane yëpp nga xam ne barki démb la Tivaouane aaye, di sant Serigne Mbaye Abdou Serigne Mbaye Mansour ci taxawaayam ci diine ji, moom tamit di sant soxnaam soxna Aydi Si muy dalal gan ñi, moom tamit di togg di jox nit ñi ñuy lekk di naan, kenn xiiful kenn marul. Tey Ndiassane xewle ñu jëlaat yëf yi indi ko Ndiassane, moom it ñu koy ndokkeel ci gàmmu gi passé, di ndokkeel xalifa bi, di ndokkeel soxna Faati Mbacké moom suñu saa Basiru Baye Fall Cheikh Moussa Basir, moom tamit taxawaayam ci département bi ak région bi, di suñu kilifa, moom tamit ñoo ngi koy ndokkeel ci bis bi. Di sant nag Yàlla bu baax bi nu Yàlla taxee ñu teew fii, di ñaanal nag télévision bii kilifa gi sa borom yokk ko, yokk darajaam, yokk martabaam, yokk ñi nga xam ne ñoom la jël ñuy liggéeyandoog moom, mu may leen kattan ak wér. Télévision bi am na solo lool, ndax lépp lu xew ci diine ak lu xew ci Sénégal, kilifa gi dina jël ay matuwaayam, yabal ñi mu war a yabal di ñuy ay ndaw ñëpp, kenn ku ci nekk teew fa nga war a teew, ñuy liggéey liggéey bu sell, liggéey bu tegu ci yoon, boole kook yar ak teggin ak ndigal, te ndigal li leen kilifa gi jox duñ ci dindi dara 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 lu dul ni ko kilifa gi bëgg rek, noonu la ko noonu lañ koy defee. Kon ñoo ngi leen di sant télévision bi bu baax, di sant kilifa gi, di leen sant yéen bu baax a baax a baax, di ñaan télévision bi yàlla na yokku, yàlla nag télévision bi nekk télévision boo xam ne si day jur yeneen i télévision yoo xam ne si wax dëgg Yàlla njariñal askan wi yëpp lay doon. Waaw, kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.